Leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors dañuy daal di enchaîner directement ak actu commenté, waaye laata loolu, ah, Yàlla baax na, da ci des Yàlla na, je dis rien bu ah, Yàlla baax na, nii la, nii la, faaw ma mun a muñ nag, du dëgg. Li ma leen dul muñul yëpp, bu gan ñëwee ma muñal ko ko. Du ma leen may dara, du dëgg. Ay ca, jërëjëf. Ñu daal di ñëw ci ponk bu njëkk li nga xamante ne ci la ñuy taxaw, mooy nomination yi nga xamante ne am na ni ki démb. Gis nañ ci ay tête yu bees, ku ci mel ni Ngagne Demba Touré mi nga xamante ne moo ci daanaka ku fasoon la ci Pastef. Dakar Dem Dikk, ñu changé njiit li, teg fa keneen. Kudd it ñu changé ka fa nekkoon, ak yeneen ci ay pàcc yi nga xamante ne daanaka gis nañ ay nomination yu bëri. Ma daal lay bàyyeek équipe bi nga voilà.
Imam, déjà sa impression yu njëkk déjà ci mu nga jotee ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu tabb démb, ak ñi surtout ñi nga xamante ne jëlee nañ leen ci direction yi, bu mel ni FONSIS, Abdoulaye Diouf Sarr moo fa newoon, Dakar Dem Dikk, Ousmane Sylla ñu ngi koy wax.
balaa ñuy dem ci leneen.
Ousmane Cissé sama turandoo ca SOMISEN bi nga xam maître Ngagne Demba Touré moo fa nekk jamono ji. Globalement, sa appréciation ci nomination.
Kuddu kan moo fa nekk?
Kudd Également Maguette Sène moo fa jógee.
Waaw, man li ma am foofu loo xamante ni ñun ñëpp a koy seetlu ci réseaux sociaux yi, mooy wane na ni université ni ko ki yore kuddu yore woon. Bon, du ñu wax ne baaxul, waaye boo nekkee ci barab tey sans limite di animé, ñu jekki ñu ne jële nañ fi mami animateur yëpp tëb di jubilé. Signal la boo xamante ne doy na waar. Loolu mat a bàyyi xel la. Kon Yàlla na fekk ki ñu fa indi mu jubbanti ko ba nga xamante ni université li mu war a servir dana ko servir. Xam nga Ousmane tëj université combien de mois, nga jël prétexte ne dañoo taal xawma ay dossier bibliothèque. D'accord, sant ñu étudiant pour muy taal, dañ ko indi pour muy jàng, mu jël xam-xam, mais tamit taal bibliothèque war ta tax ñu tëj université. Boo tëjee université, tëj nga xam-xam. Te liñ ko defoon yëpp prétexte la woon ngoone pour xale yi mën a bañ a génn di kaas wala ñuy déconner.
Raison politique.
Maanaam daal lii lañ bañoon moo am, te lii am na. Ubbi nañ université bi, jële nañ fa ña fa nekkoon ci kudd, indi nañ ñeneen. Mais étudiants yi wane nañ ni ñoom liñ doon sàkku fekk si nañ leen ci. Ngagne Demba nag moom, de passage maa ngi koy nuyu. Ku déterminé wu la, ku am xam-xam la, ku jàng la itam, te ku yaru la. Li ëpp solo rek mooy am xam-xam bi ak jëfe ko. Ñeneen ñi nag miinuma leen, waaye Diouf Sarr moom naka ni waroon na fekk ñu wuutu ko foofu nga xamante ni fa la nekk. Parce que est-ce que joxe na ay preuves yu ki joxe na ay résultats yu wane ni.
Babacar Gningue moo ko fa wuutu.
Babacar Gningue boobu miinuma ko daa.
D'accord.
Miinuma ko, mais ñaar ñee daal laa gën a miin. Muy Ngagne Demba ak ki ñu yóbbu université.
Monsieur Ndéné Diop.
Di leen ñaanal Yàlla. Li ñu yéen te am naa ci yaakaar bu baax. Waaw, li nga xamante ni moom lañ namm ci ñoom. Insha Allahu danañu am résultat bu yàggul.
Incha Allah.
Ngagne Demba nag, xam naa ne dinaa ne Birame Souleye moom am na problème, parce que directeur des mines moom beneen affaire la. Man foofu sax maa ngi fa doon yaakaar keneen, parce que moom lañ ma annoncé woon muy Abbas Fall. Mais à la fin Ngagne lañ fa yóbbu.
Macha Allah.
Poste bu am solo la boo xamante ni tamit réew mi daf ci bàyyi xel, surtout pétrole beeg gaz beeg yi ci aju yëpp quoi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, am nañ ci ñoom yaakaar comme ni nga xamante ni noonu la leen président Ousmane Sonko tànne. Mu am loo xamante ne muy jib nañ ko arrêté quoi, naan way ñun ñoo waxoon ni dañuy def xaw ma nuñ ko tuddee ti.
Appel à candidature.
Appel à candidature.
Appel à la candidature. Loolu lañ wax.
Waaw.
Mais nañu dem ca programme ba ak fa ko Ousmane Sonko waxee, parce que wax doo jël rek benn wax tëb tasaare. Mais Ousmane am na date boo xamante ni waxoon na bu ñu fa eggee ak certains postes. Su ngeen demee ci biir programme da ngeen ko gis. Moo tax jaru ci bëril coow. Bërki démb rek bi muy tase ak waa responsable yi nga xamante ni ñoo yor coordination yi, président Diomaye junj na ko fa, moom tamit Ousmane junj na ko fa. Léeg-léeg nit ñi ñooy juum rek. Te beneen bi ci des nag ngoone Dëgg Yàlla, ku liggéey tabax sa kër ba mu pare.
Ah, wax dëgg.
Mais bu dëkk desee nag, balaa ngay dëkkal ka nekk ca côté ba, nga dëkkal sa njaboot. Dëgg la wala déet?
Njaboot gi
Da ngay dëkk dëkkal sa ah.
Njaboot googu, lu tax jigéen ñi néew ci? Sànq Aminata Touré ci interview bi ñu ko accordé lu Nabou mu mami mu ngi ciy ñëw ci revue des titres yi.
Waa, xam nga. Xam nga, dafa am lu ñuy wax, nu ñu koy tuddee ci parité.
Waaw.
Du loolu la moom la ñuy wax ci mairie yeeg yooyu ak yeneen. Est-ce que c'est valable ci côté ministre yeeg yooyu?
Man sax waxuma gaa Sax parité. Ndax fii bu dee ay poste de nomination la, waxuñu ko parité moom, il faut nga dem ci poste électif yi. Mais li ma bëgg a wax mooy nii, comme ni nga ko waxee, compétence ci coalition président Diomaye quand même, wala sax ci ni mu gën a yaatoo.
Gis nga, Gis nga, man daal xam nga su ma waxee danañ ni da nga far.
liggéey. Xanaa jigéen ñi
Waaw.
Mais njort naa ni bu ñu tànnee président Ousmane Sonko, tànn président Diomaye, ne nañ ñu jiite. Ñoom ñu jiite procès bi, ça fait 10 ans. Indi jaay ñu ko, li mu ñu jaay ñun ñu jënd ko, wala boog li ëpp ci ñi nga xamante ne ñoo ko war a jënd, jënd nañ ko. Mais njort naa ni fi ñu jëme moo gën fi ñu jëlee. Parce que tegu nañ ci raay bi te wàccuñu raay bi. Waaw, mooy li am solo, ndax jigéen ñi néew nañ ci. Su ma sañoon jigéen ñi ëpp ci sax. Parce que jigéen ay lépp, te courage bi ñu am ak détermination bi ngeen am, bariwul ci góor ñu ko am. Mais nag su ko góor ñàkkee rek, c'est parce que bukki bu yabee ponkal Ca doxin wala mooy ni ñi jiite ñoo melul nañu war a mel, moo tax ku ñëw na nga war a mel doo ko mel.
ca doxin wala.
Mais léegi léegi nga dégg ñu ne la waaw, jigéen ñi ñoo gën a mën a gérer. Waaw, ñoo gën a mën a gérer parce que noonu la leen Yàlla bindee. Mais ni ñuy gérer tamit noonu la góor ñi di gérer. Mais góor ñi nag dañu mel melokaan woo xamante ni pour nga gérer leen, troupeau xar, xaw ma dégg ngeen olof yooyu wala déet.
Waaw.
Troupeau xar, xar yu bëri.
Oui.
Benn yat moo leen di corriger.
Oui.
Mais mbooloo mu góor, ku góor ku nekk ak yatam.
Waaw, nga xàmmee yat yi.
Waaw, loolu mooy li am solo.
D'accord.
Te njort naa ni bon, incha Allah, ñii président Ousmane Sonko proposé ci ndigalal président Diomaye, ay tànneef lañ, te fi ñu bëgg mu egg danañ fa egg. Beneen bi ci des, poste yi, xam nga ñaata la? 2000 et quelques postes.
Waaw.
Barki démb rek, bu dul bii passé ci guddi yi, 17 lañ ci jox, 17 lañ ci génne. Kon di des bëri na.
Bari na lool.
Jigéen ñi am na feneen foo xamante ni xañ na bis bu ñu leen fa dugalee ba ñu feeñ fa, te nomination bi jël nañ ñetti jigéen su ma juumul.
Démb, waaw.
Kon seen wax ji Waxu ñëw ngoone am na lu mu def.
Da koy tëbal.
Donc nañ ko topp noonu rek balaa poste yépp a jeex. Kenn ku nekk fa nga war a toog danañ la fa teg. Man nag li ay soxna Ami njëkk a def, Aminata Touré, man loolu laa gën a rafetlu, mooy da ngay xeex ngir benn affaire, mooy ni changement am. Moom réussir na li mu bëggoon. Parce que dañ ko toroxal Assemblée nationale. Mu ngemb wala boog mu takkaat sërëm ba mu dëgër, ne leen yéen ñi ma toroxal te tegu leen ko ci yoon, waxul rek pour poste wala leneen, dinaa leen won ni loxo bi takk ceinture moom mooy takk sër. Dugg na ci terrain bi, won na leen ko, réussir na. Beneen bi ci des, xeexal na réew, jigéen ju mën góor la. Léegi la ca des nag, man njort naa ni moom dépassé na ko. Di xool problème mu poste wala leneen, parce que wane na ko ci jëfinam, mooy ni dellu naa fa ma cosaanoo woon, continuer sama liggéey.
Liggéey.
Léegi su amee lu ma dab, lu ma war a jëfandikoo, mais lu ma dab noonu ma ñëw ma dellu saat suma réew, suma sama réew soxla wala sama état soxla, ma dellu saat. Mais kooku dafa wane ni Aminata Touré, elle n'est pas n'importe qui.
Oui.
Bokkut ak ñi nga xamante ni dañuy jóg di xeex pour wuti poste wala dañuy jóg di xeex pour am mbaquus. Loolu dañ man analyse boobu laa def ci côté am ak fi nga xamante ni fi la jaar. Bon, le reste maa ngi leen di bàyyi kàddu gi.
Mami Samb da ciy ñëw sax déjà ci pàcc boobu nga xam.